Ñu amoon nag jaaxle ci suñu réew muy Sénégal. Xam naa wax nañ ba sonn sax, waaye mënuñu tayal, ndax Sénégal lañu am te suñuy kilifa it fi la ñu tëdd. Kon lu bëgg a yàq Sénégal waruñoo seetaan, war nañ ci wax. Te nag kii ñu fi teg trompé na ñëpp, mooy le président de la République, monsieur Macky Sall. Kenn yaakaarul woon ne bu jëlee Sénégal nii lay mel, ndax amoon nañ ci moom yaakaar. Un mooy xeet wi mu bokk, muy xeet wu sell te xeet Haalpulaar, nga xam ne tey ay wàll yu rekk ci génnee, te ay wàll yu boroomi xam-xam, nit ñu baax, nit ñu tedd. Ñu gënoon a am yaakaar ci loolu, ci ne kii de kon dana def lu baax ci réew mi. Moom it mu wax ñu ko, wax ñu ne léegi day yor Sénégal ci yor bu sell, ku fi jël alal réew mi da nga ko delloo. Daal di falu rek, daal di identifier ay lu tem ci 20 nit ak quelque, wala sax mu ëpp ko, ne ñii dañoo luubal. Ba am na ci ku génnoon sax ne ko man mënumaa tee génn, danaa dem Mauritanie, danaa dem fee jaar aéroport Dakar wàcc. Mu jàpp ci kenn ku naan Karim Wade. Jàppeel googu sax dafa tee xel, ndax prison ba la fa nekk ci doomu aadama, nga tànn ci kenn yóbbu ko Doha. Kon ña fa des lu tax nga bàyyi leen fa? Ñooñu kay jël leen yóbbu leen Italie wala Allemagne. Waaye jël kenn utal ko passeport ci guddi, fii tappale yi njëkkee mooy foofu. Ab punition nga ne danga ko condamné ci détournement deniers publics, dafa jël alali réew mi, yow nga jël ko guddi passeport def ko ci avion privé yóbbu ko. Foofu la xel njëkk a teey. Donte kon Karim sunu dooma, jàmm lañ koy ñaanal, jàmm lañ bëgg ci moom, ndax baayam def na ci réew mi dara, muy sunu baay Abdoulaye Wade. Ak lu mën a xew, donte kon nit ku ne am nga sikk, waaye moom bu ma saa yëngal mu dëgër day bàyyi. Te it Macky Sall mi it ci loxoom la yaroo. Macky Sall nag li mu wan Sénégal yi, benn bu njëkk bi mooy boobu, mooy nga ne ñii dañoo luubal, dinaa leen topp ba yàgg ñooñu fàq ñëw ci yow, nga làq leen, téye leen, waxaatoo ci dara. Ñi nga xam ne dañoo sàcc alal réew mi, suñu jigéen bu baax bu gore boobu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak barke, muy Nafi Ngom Keïta. Ñu dénk ko confiance u képp ku yàq wala ku luubal, mu am ngor, am xam-xam, identifier ñépp ne ñii kenn waratu leen a jox liggéey, yàq nañu réew mi, dañ leen topp ñu fay. Jël dossier yi jox ko président de la République. Lii mu ngi ci kaw table procureur, lii mu ngi ci kaw table président de la République. Macky Sall ne maa teg sama conc ci ñenn ñi, ndax su ma leen toppee ñu dem kaso, kon maa ci teg sama conc. Loolu mooy loolu, loolu lay tekki. Ñii duma leen. Dossier yooyu ba léegi alali réew mi rek ca nekk, détournement deniers publics, jël alali réew mi nga teg ab tribunal, tribunal bi fi la ko fekk, waaye dafa walbati carte gi, jël tribunal bi tiital leen ba kenn ku ne tey ñi ma woo def dara ci sa liggéey libéraux. Juge yi dënguñu, dañoo libarul, procureur yi dañoo libarul, waaye am na nu doon demee tey kenn ku ne di nga doxal li nga jàng, waaye koo xam ne tey kii sa chef boo yëngatoo mën na laa def lu nekk ci àdduna ci lu mbor, ci lu bon, parce que feeñal na ko. Macky Sall nu mu def ñooña ba léegi kenn tuddu leen. Loo yor lu mu rëy rëy rëy, donte kon da nga koo sàcc, demal ci Macky Sall rek, boo demee mu làq la. Yewwi Askan Wi, seen mbokk moomu sant Ngom, Jibril Ngom, ba mu sàccee seeni kayit daal di réer na mër, ñiy seet fu mu ne, ñu jekk-jekk gis ko ci palais bi mu toog ci weti Macky Sall di ab sàcc bu mag. Macky Sall waxu ko dara ba si njooni tey jii. Ab sàcc kay bu ñëwee ci sa wet, xanaa yow kay di nga ko war a topp, waaye toppuloo ko. Nga jàpp Cheikh Omar Diagne moom ci ay wax kese, tëj ko ci kaso, bàyyi kooku nga xëy dafa sàcc moom, ñëpp gis ko. Benn ñaareel ba ci des mooy yow nee nga dama def njuuj njaaj, wax ko ci salameñ. Sa frère ñu jox ko 1000 milliards ci Covid 19 bi, mu waroon koo leeral, waroon na wax ne bi ma defaree sama liggéey, sama travaux ba pare, jënd lii, jënd lii, jënd lii, jënd lii, lii moo ci def waa Sénégal. Loola ñi di ko ko laaj, benn mbokk journaliste bu baax, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, sant Fall, journaliste bu mat, journaliste la bu am yar, di ko laaj, mu ne ko boo ma ko waxatee ma porte la plainte. Foofu la mbir yee yem. Mu continuer di def lu ko neex.
Waaw, ñenn ñi di jël alali réew mi ba Macky Sall faloo ak léegi, boo ko à peu près ci 10 at du ko romb, amuñu woon wele pédale, amuñu woon ganaar, ñu yor ay nag léegi, yor ay sato, yor ay parking oto. Léegi sax ñu jël xaalis di campagne, di maye alali réew mi, géwélam bi di ko def, dem ay Mantes-la Jolie di fa génne ay 10 000 euros, dem côté Mauritanie, te alali réew mi lekk lay càkkay càkkay di ko maye, te muy yàq bu rëy. Magistrat yi xam nañ ko, waaye ñemewuñu cee laal. Kooku dañ ko waroon a convoqué, yóbbu ko ci kaso bi. Soo ko Ousmane Sonko defoon tey wala ay nitam tey, mu jàpp leen moom Macky Sall. Mu ngi dégg li may wax. Bu ko waa kër Ousmane Sonko yi defoon tey, wala ñu génn xaalis sax di jox ay nit, ñu akkisi leen, jim leen a toroxal. Waaye ku Yàlla toroxulu doo torox. Macky Sall yàq na suñu réew, te li ma la wax yaa ngi koy dégg. Li nga def jaaduwul. Sénégal moomu loo ko, doonu loo ko. Sénégal, Sénégal la ma sa tudd, du ma sa changé. Même fi mu nekk nii Sénégal, kuñ fal rek, li ngay njëkk a def rek mooy jaay suuf wala maye suuf. Suuf si dañ ko fekk suufu Sénégal la, waa Sénégal ñoo ko moom. Benn mètre suuf waroo koo jox italien, waroo ko jox turquien, waroo ko jox kenn, waroo koo jaay itam. Dangaa war loo ci bëgg a def na population bi taxaw d'accord ci, mais amoo droit di ko séddale, jël ba pare bii bukki, bii njuur, bii man, parce que loolu moom la Macky Sall doxal. Dégg nga, ministères yi am na ci ñoo xam ne tey amuñu woon dara, léegi ñu ngi tabax ay sato ba def ascenseur, nga xam ne da ngay bës bouton rek yéeg ci diiru 10 at yii, te xam nañ ne dañ ko sàcc, alal réew mi lañu sàcc. Macky Sall dafa làq ay sàcc, parce que alal réew mi rek la sàcc. Lu mu ko prouvé mooy Nafi Ngom Keïta moo génne ay document wane na ñii dañoo luubal. Am na ministre boo xam ne tey dañu wax ne kii bu kenn joxati liggéey dafa yàq. Macky Sall jox ko, yokkal ko ay garaat. Ousmane Sonko mii nga fekk ko muy liggéey di sellal, moom kuy sellal la bañ a gis. Moom daal na nga dëng rek ànd ak moom mu téye la, mais boo jubalee rek mu dàq la. Impôt et domaine, Ousmane Sonko dafa nekk diiran 15 at, musu faa luubal benn dërëm, nga dàq ko fa ndax mu ngi woon ci syndicat. Yow nga ñëw ci réew, ñu fal la, wóolu la, nga commencé di dàq nit ñi, di leen génne fa ñuy liggéeyee. Ci Ousmane Sonko la ko njëkk a def, te loolu amu ci woon droit. Yow yaa ngi ko def, mais amoo woon benn droit di dàq Ousmane Sonko. Yàlla wan la boppam, suñ borom wan la boppam. Da nga dàqee Ousmane Sonko rek la ko Yàlla yëkkati. Nga dem ba yàgg nga créer problème boo xam ne yëguma ko, te yaa ko gën a yëg. Ay accusation viol, loola nga bëgg ko cee tuumaal, ñu ne la déet. Macky Sall, bàyyi li ngay def. Benn ci man mii, gis nga lii, soo ko bàyyiwul ay fakkan bakkan dana ci rot. Ku weddi na dugg ci internet bi, wax naa ko ko daaw ba ren, ëpp na 10 vidéo ak ñeneen ñi mel ni man. Suñ mbokk yu baax yooyu nekk bitim réew, Alaaji Ousmane Tunkara ca Amérique ak ñoom déjé ñooñu jëm ci ñoom Akhenaton, donte kon gisuma leen, waaye seen taxawaay ci réew mi dafa jaadu, parce que Sénégal ngeen dëkk, jógee fi bëgg a tekki. Kaay force boobu, Madou Diop, dégg nga, booy xaw ma naka la tudd ci Cambérène, xaw ma nu mu tudd ci xale yi ñàkkuñu yar de, seen xol a jeex, parce que mënoo dëkk ci réew, réew ma génne la, parce que génne gi mooy dangaa daw dem uti, te bi ñu daw dem uti, genn wàll gi yëpp ngi des ci géej gi. Ëpp na 5000 ñoo xam ne dañuy suux ci géej gi ba léegi kenn dajulu leen, dëj amu ci. Gisuma fenn fu ñu dajee ci jàkk yi ñeneen ñii kat dañu juddoo ci réew mi doon dem kenn, donte kon kenn yebul kenn mu jaar ci géej gi. Man du ma yebal kenn ne ko kaay dem jaar fii dem, déedéet. Waaye ñooñu dañ doon dem ca xare ba des ca, parce que dañ doon rocceeku jaay seen kër, ñii seen yaay jaay seeni bëy, ñii seen yaay jaay seeni xar, ñàkk pexe, amatuñu lu ñu tekkee fii. Ku ci yëngatu ñu tuumal la sàcc, ku ci yëngatu ñu ne dafa sàcc. Kaso bi moom dafa ubbi buntam rek, boo yëngee rek ñu dugal ci biir. Ñu ne léegi nañ dem daani suñu doole. Yàlla mi ngi dogal dogal ñu des ci géej gi, kenn dëju leen ba suñu jooni tey jii. Ñi jàll Yàlla def ñu sowe, ñu sowe mooy ñi ngeen dégg ñuy wax ci live yi, ñu dañoo sowe rek, waaye mënoon nañu des ci géej gi comme seen morom yi. Ñu dem ba yegg di liggéey, mënuñoo fexe ba tekki dara ci réew mi. Loo yónnee mu des ci réew mi. Bari na ci immigré yoo xam ne tey ambulance yi nekk seen zone ñoo ko dajale, cotisé ko, yónnee ko, bay yónnee ay garab. Bari na ñu am ordonnance bu fajoo waa immigré yi. Waaye liñ leen ñaanal Yàlla, xale yi ma tudd nii, ay Ousmane Sonko, Ousmane Tounkara, ay Ousmane Dramé, dégg nga, ay Kaay Fos xawma, ay Madoune Mbuub, Madoune Diop, dégg nga, Déjee, dégg nga, Akhenaton, dégg nga, booy xawma nan fële, Donte kon gisantuma ak yéen, waaye maa leen di gis ci xol, parce que ci réew mi ngeen juddoo, am fi kër yi bàyyi, kër yi ndey. Macky Sall te lu leen fi dara, teneewu leen fi dara. Daf fi am kër baay, kër ndey, ngeen am kër baay, kër ndey. Kenn ku ne ci ñi ma tudd fii tey am nga sa kër baay, am nga sa kër yaay. Lan la la Macky Sall te ne ci réew mi? Te dañoo dajale cotisé ne ko kaay téyel ñu suñu réew. Macky Sall, réew mi mayu ñu la ko, saraxuñu la ko. Kaay téyel ñu suñu réew, nga sàmmal ñi ko, nga nekk jaamu réew mi, waaye bul def waa réew mi jaam. Yow dañ la waxoon nga nekk jaamu réew mi, waaye bul def waa réew mi jaam. Waa réew mi jaam, lu tax ma wax ko? Yow nan ngay toppee benn xale dëkk ci réew mi, ñu naan ko capitaine Seydina Omar Touré, dégg nga, nga daal di ko tong-tongal, mu waat bu muy dugg gendarmerie ne fii ma nekk de du ma fi jalgati, du ma fi def lu jaaduwul, du ma fi parparloo, lu jub ci lay dund, ndax gendarmerie loolu lañ ko xamee. Ñu indil ko ku ñu wax Ousmane Sonko ay tuuma yoo xam ne dara du ci dëgg, ay fen yoo xam ne dara amu ci. Àdduna bi yëpp jinne yi sax xam nañ ne lii du dëgg. Ay pexe la doon def pour jàpp Ousmane Sonko, dugal ko ci kaso bi, yàq kaleeram, ndax njëkkee na ko ci Khalifa Sall. Ñu wax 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 mu të, ñu def rabat d'arrêt, mu lànk rabat d'arrêt bi, kaso rek pour yàq Khalifa Sall, yàq ay dossier am, toroxal ko. Loola def na ko, ñëpp teg seen bët, dégg nga. Mu bëggoon ko ci Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko moo doon leader boo xam ne dafa feeñ di wax dëgg, mu am ci moom am njort, bëgg ko faagaagal. Loolu rek la. Wax nañ nag ne ko kii soo ko bàyyiwul deret dana tuuru, parce que population bi soxla nañ ko, ndax waxkatu dëgg la. Bàyyil ngóor sii, mu ne du bàyyi. Réew mi yow yaa ko yilif, yow lu fiy dox rek yow la neex, yow ko bëgg a jàpp jàpp dugal kaso. Kon lu tax kii mënoo ko bàyyi? Mook moom ñuy wax mu të ba 15 nit faatu ci. Man mii di wax ak yéen, sama doom kuñ naan Moussa Dramé ci la des, te moom sax bokkutoon ci manifestation bi. Dafa liggéeyoon ba wàcc jaar fa, bal bi tàkk ci kaw bopp bi, mu tasaaroo. Bàyyee mi ngi tudd Njàpp Dramé, bokk Ousmane Dramé ca Ndofane ak man mii ay frère lañ. Kon xam ngeen ne tooñ na ma tooñ yu métti, te moom doomam deewu ci de, jarbaatam deewu ci, frère am deewu ci, mboolem li ci dee lépp benn mbokkam bokku ci. Daf leen a làq, wax na ko, làq na leen ci biiram. Ba pare nag boobaak léegi en tant que président de la République nga yilif police, yilif gendarmerie, yilif enquêteurs yi, waxoo ci, defoo ci dara benn yëngatu. Ba fii ñu ngi toog di xaar, amul benn enquête. Kon ñun daf ñu respecté wul, Macky Sall respecté wul Sénégal. Ñu ne déete waay nga ne Cheikh Omar Touré, Seydina Omar Touré moomu bi nga ko naqee rajo ko ci gendarmerie, mu daal di jël ay dàllam dem université, àggali njàngam ba am ay diplôme am. Suñu doom ju baax, jarbaat bu baax boobu ca Tamba, jiraasi baayam, ñu ngi ko koy ñaanal, baayam ku baax loon, koo xam ne liggéey na ci Sénégal. Mu daal di ko jël fa muy jàngale, ne ko kaay jàngal doomu réew mi. Mu commencé di jàngale, nga yebal sa ministre bi ne ko nañ ko dàq foofu. Yéen waa Sénégal yéen a ngi dégg li may wax. Ñu dàq Seydina Omar Touré foofu, mu ñëw toog, yor na jabar, yor na ndey ak yor na baay, yor na kër, yor na ay frère. Dafa war a dund comme Macky Sall, war a dund comme frère Macky Sall yi. Macky na ko doo ko fi amee. Nu mu def? Suñu mbokk mu baax mii di suñu rakk, ku ne xam ko ci njub ak wax dëgg, muy Barthélemy Dias. Barthélemy Dias, Yàlla ñu la Yàlla fayal. Ñu ngi gërëm sa waajur parce que yar na la, jikko ji nga yor jikko ju rafet la. Sénégal yëpp xam na ne yow doo war, doo tappale, doo def complot. Nga jël Seydina Omar te am nga droit jël ko, parce que maire Macky Sall falu la, population bi ñoo la élire. 6 heures du matin la ñu rang ba 19 heures ci ngoon, ñu tànn suñu maire, tànn ko. Macky Sall yow tànnoo ko, yow tegoo fi Barthélemy Dias, population bee ko fi teg. Amoo droit naan dama koy réquisitionner, dama koy dindi wala ma ko yónnee délégation spéciale. Amoo ci droit te mënuloo ko, boo ko jéemee du sotti. Ñun ñoo ko fi teg, yow teguloo ko fi. Mu jël Seydina Omar Touré, nga ne du ci daal, wax ba ñëpp yëg ne foofu it nga ne lu yàgg-yàgg Seydina Omar Touré daal na torox ci biti rek, buy xalal ko sa yoon nekku ci moom daal, bu mu fi liggéey te bu mu fi liggéey te Sénégal yéen ñëpp xam ngeen ne lii may wax Macky Sall moo ko def. Loolu nag dafa ëpp, mënul nekk. Yéen gendarme yi ak police, man dama xamut, xam naa ne lii métti na leen, ndax tey lu toll ni ancien capitaine de la gendarmerie ñu tooñ ko benn yoon, ñaar, ñett, yéen ñëpp ngeen yëg ko noppi. Te yéen maa ngi leen di lancer benn message. Seet leen ne Seydina Omar Touré bi ñu ko dàqee, dàqaat ko, population bi mer nañ ba dajale leen ko 30 quelques millions, am ñu ko may oto. Te yéen ñii kenn ku ci ne, muy commandant, muy général, kuñ ci defoon noonu, population bi jóg soutenir la, dimbale la.
Pourquoi léegi bu leen Macky Sall yebalee rek ngeen dañuy dóori xeer, di ñu sànni lacrymogène, ba ñu am na ci ñoo xam ne seen loxo yàqu na. Man maa ci jarbaat boo xam ne loxoom dafa yàqu, bëtam moo yàqu, te mu ngi fi. Ndeyam sama jarbaat la ci leen ci jamono Bamba Fall ci leen maa ko tudd ci loolu manifestation bu fa amoon. Ci loolu laa ko tuddee manifestation bu fa amoon. Xale bii di sama jarbaat ci la bëtam yàqoo, ci la bëtam yàqoo, xale baa ngi fi. Waaw, léegi ana lan moo waral tey Macky Sall ci boppam jël Sénégal rek jàpp ko otage, téye ko? Boo waxee ñee Macky Sall day tëj kaso de, mel ni kaso bi yow yaa ko juddule, yaa ko moom, mel ni yow kaso bi yow yaa ko moom. Macky Sall kaso bi fi nga ko fekk depuis ci Senghor, depuis ci Abdou Diouf, kaso bi du sa kaso, mais yow da nga koo jël yore caabi ji. Mboolem kuñ yóbbu foofu benn affaire bu ndaw rek, procureur joxe enquête, dik enquête delloo procureur, procureur jël yóbbu central, central garde indiwaat, ñu jàpp waa ji di ko def comme saako ngooñ ba niñ koy jël dugal ko, ñu ne mandat dépôt, mandat dépôt. War ngeen def attention, mandat dépôt yaa ngi jeex de. Nguur gu dul jeex mooy gu Yàlla gi. Def leen attention, même bu ngeen ragalee Macky Sall tey leen, parce que dafay dem ëllëg bàyyi leen fi, te nag keneen ku fi ñëw ëllëg dana leen mere te mën na jëflante ak yéen, parce que li ngeen def nii métti na ci nit ñi. Sénégalais bonul, Sénégal réewu teranga la, moom lañ xamoon, mais fi mu nekk ni tey ay tappalee ki fen ak i looxoor ak i détournement rek moo nekk ci dëkk bi. Koo gis tey fi nii mu yor téléphone, boo waxee mu enregistré la, teg ko ci internet yi. Te dëgg la, internet yow yaa ngi ciy wax, yow monsieur le président de Macky Sall, mais Souleymane Jules Diop dama koy tudd moom parce que suma kilifa la. Saaga ku ne xam na ne saaga yum saaga jëme ko Tiwaawan, xam nañ ko, saaga yu bon ci koo xam ne nitu Yàlla la, di kilifaak ñëpp, nga saaga ko, saaga yaa ngi ci internet bi. Yow Macky Sall nga jël kooku di liggéey ak moom. Yow boo respecté kilifaay diine yi, waaye nag waxoon nga ko, ay citoyen ordinaire ngeen, du leen citoyen qualité, du leen qualité ordinaire. Looloo tax léegi Souleymane Sy Diop bi liggéey ak yow, saaga kilifa gu mag, te yow xam nga ko, kooku soo ko ne bëgg nga ko wala nga bëgg nga këram, da ngay wax loolu neex. Soo ko bëggoon respecté ko, doo jëlaat Souleymane Sy Diop di liggéey ak moom, parce que dafa saaga ay kilifa. Am na ku nekk TFM nee na yow yaa ko recruté, vidéo yaa ngi windeelu, ne ko léegi kaay waxal ma fii, kaay saagal ma fii. Yow yaa def loolu, nooy walbati koo naan da ngay dal ci kaw internet naan cak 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 cak. Sa gaa ñi ñooy def cak cak, parce que ñoo dem ci télé yi, ku la wax ñu dem ci télé yi dina saaga. Yow kay booy wax loolu kay dalee ci sa ñoñ, booy laal internet dalee ci sa ñoñ, te internet bi mënoo koo tëj. Géeju Ndakaaru gi mënoo ko dem sëkk, mënoo jël ay camion suuf di ko sëkk. Yow loolu nga wax, maa ngi sëkk géeju Ndakaaru gi, ay ca jël camion yi benn nga dem sëkk géej gi. Loolu mooy internet bi, mënuloo ci dara, te say gaay yéen a ko njëkk a yàq. Souleymane Sy Diop ci njëkk saaga ay kilifa. Sa ngóor soo si nekkoon TFM wax na ne yaa ko yónni, mënoo ko weddi. Nga ne nag léegi ñi nekk bitim réew dañuy saaga, day déedéet, yaa ko njëkkee. Ba pare tey réew maa ngi nii, alal ji ñu koy détourné, détourné alal ji dul jeex. Yow nee nga fi bi nga faloo am naa 8 milliards, ñu ne foo jëlee, nga ne Ablaye Wade dama may. Ablaye Wade na déedéet mayuma la. Booba ak léegi ana lan nga wan nit ñi ne léegi fii la 8 milliards yi jógee? Justification bi anamu? Nga jàpp Cheikh Omar Diagne dugal ko ci kaso ci ay affaire góor jigéen, du benn affaire kilifa diina. Wax naa fi ne kilifa diina yi melentaan mënuñu ko rey. Maam Serigne Touba bi mu jógee tubaab bi, lu ne tubaab bi def na ko, mënuloo ko dara, Yàllaa bañ, ndax wàllu yow Yàlla la. Di nekk tey deretu rasulullahi, liggéey ci toolu rasulullahi ba Yàlla gërëm ko. Kere ba mu tàggoo tubaab bi mu ne baal naa ñëpp. Kooku ku bokk ci moom doo laal sa ganaar, waxuma laa di tëj nit kaso. Nañu moytu nekk ci télé yi wala bëgg xaalis tax ngay waxal Touba loo xam ne du dëgg. Touba la fa nekk mooy jub siraatal mustaqim. La nekk Touba tey soo ko gëstoo luqatu ko, boo demee Madina Munawwara gële Rasulullah tëdd, loolu nga fay gis. Loolu moo nekk Tiwaawan, moo nekk ci kër yi diine yépp. Nañ bàyyi di jaxase. Macky Sall tooñ nga Sénégalais yi. Te nag élection législative yii, seet leen Irlande, barki démb la def élection, Grande-Bretagne def nañ ko ci jàmm génn, doo dégg mukk bureau fictif, doo dégg mukk ay càcc. Barki démb la Macron, Emmanuel Macron def élection, def deuxième tour, déggu leen fa ay bureau fictif, déggu leen fa càcc. Bu ñu gën a gore, nañ teg élection yi ci dëgg ak ci yoon, bàyyi sàcc bi, ay bureau fictif ñi koy fexe nañ xam ne du jàll, jënd ay nit. Yéen waa bitim réew nag, yéen laay ñaan, damay ñaan nag, may ñaan yéen ñëpp waaye mën a dëkk. Am na ñu dëkk ci àll yi, ay wàkk nguna, kër ma jëbel, Saabuya, Kutaango, Wilingara, Tambacounda, Bakel, Jolof, Kajoor, Njàmbur, Siin, Saalum, fu waay mën a nekk di sénégalais, waxal say waajur nga ne leen dimbale leen ñu ba élection yu ñëwee watte leen Yewwi Askan Wi. Na ngeen wax ak seen parents yi, xaay bi leen di Macky Sall yi jox yéen a ko moom. Buñ nangooti bu élection jotee rek ñu indi 25 000 jox la, wala bu élection yi desee at ñu commencé di la fay ay yu kenn xamul pour jim laa moom. Buñ nangooti loolu 6,000 wala 10,000 yooyu ci leen lay rey. Te saa yu leen joxee 10,000 wala 6,000, ñoom jël lañ ay milliards. Yeewu leen yéen nag xale yi, yéen a war a taxaw wax ak seen parents yi. Ay njaayeen Gorko, njaayeen Kadd, Njeejeen, Tayba Mbayeen, Jule Xaar, Kër Mandongo, Kër Soose, dëkki Saalum yëpp yëpp yëpp, Kaffrine, Mbirkilaan, yeewu leen. Alal réew mi ñu leen di jox yéen a ko moom. Macky Sall mayu leen ko ba muy Macky Sall dëkk Derkele mënut a joxe 100 boo ko defee moom ci bedd bi ne ko. Kon tey jii bu koy joxe tey, xam ngeen ne tey alal ji moomu ko, te moom riis na, ay bokkam riis nañ. Am na ñoo xam ne ñu ngi ay parking oto fu ñu ko jëlee ba ñu faloog léegi, ministre boo xam ne amuloon weer daal mu dem bi jënd ay oto yu jar 100 millions, jël tribunal bi rek def ko ci poosam. Bu ñu ni kii ñu ne kii dafa accusé, dafa def faux information, topp leen ko ci faux information, bàyyi ñi nga xam dañuy rey nit, rey nit. Bu la neexee faral ku la neex, waaye boo faloon kër yi diine yëpp, kër gu ne nga jël fa kenn fal ko, du tax nga jàll, ndax Yàlla du ànd ak tappale. Bàyyil Ousmane Sonko mii li nga koy tuumaal defu ci dara. Bàyyil Barthélemy Dias, yaa njëkk a taxaw dem këram di ko défense, tey nga bëgg a walbatiku, ñuuloon démb tey nga bëgg a weex tey. Dem kër Barthélemy Dias félicité ko, dem ba yàgg nga walbatikoo ci bëgg koo tuumaal, de bëgg koo indil problème. Yow est-ce que Sénégal dañ la bàyyi ci loolu? Duñ ko nangu. Bàyyil Barthélemy Dias mu liggéey. Yéen maire yi ci des nag, bu Yoof ak bu feneen, am na ci ñoo xam ne gor lañ de, waaye am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi goreyaat yi, parce que mënoo nekk ci quartier, waa quartier ba fexe ba nga doon maire jox la daraja.
Xaw jàmm. Man maa ngi ñaan sénégalais yi, te man politique itteelu ma, waaye teewul nag dinaa ñaan sénégalais yi, bépp député boo xam ne yëkkati na kàddoom ci mbirum góor jigéen ñi ba ngeen xàmmee ko léegi, wate yi député yi ñoo kooke bu leen ko wate. Moom daal maa ngi koy ñaan, te itam ko dégg kàddu gi ne ko jottali ko déggul, te itam ku am message bi na ko denc ba wate yi ñu heure bi ñu war a wateel député yi ñëw ñu génnewaat ko. Képp koo xam ne ab sénégalais nga, ab jullit.
Voilà, mu ngoog gars yi, ligne bi ubbeeku na, message u paa yaa ngoog, ñu yeggal.
Nga jël seen wat googu yëpp, yow kenn nga dem bëgg koo dundee, ba dem nag di bëgg a jalbatiku di xas ay leader politique. Loolu goraadi ci la bokk. Yow dañ laa fal, yaa wax ne bu ngeen ma falee lii ngeen naqari danaa ko dindi, ñu ne waaw, ñu fal la ba pare nga xëy benn ba sol sa dàll, yow kenn nit nga jël pal jële gaay jox yëpp, dem fekk président de la République pour ànd ak moom toroxal ñi la faloon. Bisimilaay, képp maire bu ko def nañ xaar. Yuqaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanu maa yuqaadi'uuna illaa anfusahum te wa maa yash'uruuna nag fi quluubihim maradun fazaadahum Allaahu maradan te wa lahum azaabun aliim. Mbugal mu méttee ci topp. Yuqaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanu wa maa yuqaadi'uuna waruñu illaa anfusahum lu dul seen bopp. Wor gi yëpp seen kaw la jëm. Alxuraan na ko wax ci sourate Baqara. Baleen wor yi ak fen yi ak tappale yi, nañuy fexe ba ngor gi fi mag ñi bàyyi woon nañ ko fi bàyyi. Li fi maam Alaaji Malik bàyyi woon, maam Serigne Touba, maam Limaamu Laay, maam Bou Kounta Njaasaan, maam As Njigéen ca Thiès, maam Alaaji Ousmane Kan ca Kaolack, ak waa Tiwaawan, suñu kilifa yu baax yooyu yëpp, ba ci Touba, ba ci maam Abdoulaye Mbacke, borom ñàkk góor gu ñàkk caaxaan ga. Nañu fexe ba loola dellusiwaat fi. Sénégal am na jamono yu baaxoon wa fen dañ ko daan rus, fen dañ ko daan jomb, waaye léegi tey dañuy fexe ba ñëpp jàngal leen ay fen ki tappale. Xool leen réseaux sociaux yi fi mu ne nii tey, xale bi saa xale bi rek, xale bi, xale bi, xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi, loolu mooy xewet. Loo xam ne amul bopp amul genn. Yow jiitu réew mi nga yore lii, mu wóor na lii dara du ci dëgg. Sa ministère de la justice na lii viol amu ci. Waaye Macky Sall jeexalal lii mu jeex. Boo sàgganu lii dana juraat ay musiba de. Te lépp yaa ko responsabilité, parce que aaye woon la nga bañ ba 15 nit dee, yaa responsabilité li fi dee nag. Bis boo bàyyee réew mi itam lii dañ la koy topp de, duñ la ko baal de. Waxuma laa nag benn waaye di saaga Ndeye Khady Ndiaye ne ko procureur dana def nangam. Ndeye Khady Ndiaye ne ñun ñoo ko jur, mu nga dëkk ca Saloum, ñu xam baayam, xam magam, xam léppam, donte kon moom sax miinuñu ndax xale la.
Macky Sall bàyyi Sénégal mu dal, wax naa ci ba sonn, bàyyi Sénégal mu dal, lii kenn du ko yoree réew. Réew kenn du ko yor ba pare walbati wat gannaaw réew ma war leen di def lu la neex. Kii jël Seydina Omar Touré rek nga taxaw bëgg cee wanewaat encore yeneen mbir. Yéen waa takk der yi, police ak gendarmerie, maa leen di interpeller. Gis ngeen li dal Omar Touré bañ dajale ko xaalis, comme daloon ci yéen ñu dajale la xaalis. Waaye kon nag fay leen ñu suñ xol yi ñu yor. Yéen kuñ ci defoon tey problème ñu walbati ko cotiser la xaalis. Ñun dañoo am ngor, mais bu leen ñu dóorati, bu dóorati suñ doom yi, bu leen ñu dóorati. Bu manifestation amee, encadré leen nit ñi, waaye di dóor ay nit ba seen bët di yàqu wala ñuy daanu wala ñu jël di yóbbu ci police bi, te yéen ku ci am problème ñu soutenir la. Mbooleem ñi takk der ku ci am problème population bi soutenir la. Macky Sall noonu lañu ko defal. Te yow Macky Sall, yow biñ la bëggee tëj ko ci Ablaye Wade, Touba nga daw dem wax ak sëriñ bu baax boobu, suñu kilifa diine googu, dégg nga, mu ñaanal la intervention. Macky Sall tëju la, dégg nga ko. Macky Sall jotee yow population bi yëpp jóg jóg soutenir la. Boo gisee nga jot yëpp ci réew mi, population bi ñoo la ko jox. Nga walbati ko tey bëgg a mel ni yow kenn ne yow kenn du wax, yow yaay buum yaay bummi, du fi am, du fi am. Yow noo mën a mel, ñun ñoo la mag fuuf, donte ko yaa ñu yilif, ñoo la mag fuuf. Man li ma la magee kenn xam lu mu toll, donte ko yaa ma yilif. Duñ la saaga, duñ la wax bon, woote wuñu xeex, woote wuñu lenn, waaye dañuy woote wot yu normal. Te bàyyi léegi cour constitutionnel, maa ngi leen di ñaan, Macky Sall moomu leen, moomul cour constitutionnel, daf ko fee fekk. Bu opposition bi ñëwee indi seen dossier ngeen ne incompétent, su Macky Sall ñëwee ngeen validé, loolu fu ngeen ko teg? Waaye dëgg rus leen Yàlla, waa ji la rus yonent Yàlla Muhammad. Am na ay Maodo ki Ousmane ki Aliou ki Aboubacar ña nga fa. Rus leen Sénégal, Sénégal, Sénégal la tudd. Cour constitutionnel lañu fi fekk la, da ngeen di jàng bañ jox leen ko. Bu dara ñëwatee lu jaadu, opposition bi jugee ci moom, jox leen leen lañu am ñoom. Macky Sall bu ñëwee ngeen jox ko lim am, waaye lu opposition indi rek ngeen incompétent. Bu Macky Sall indee ngeen validé, fu ngeen teg loolu? Réew mi day soppeeku de. Maa ngi nuyu waa Sénégal yépp, di nuyu kilifa diine yépp. Ñun xuloowuñu, waaye nag duñu seetaan Macky Sall nag mu def ñu jaam. Macky Sall mooy suñu jaam, moom moo ñu war a jaamu. Dañ ko joxoon Sénégal pour mu nekk jaamu réew mi, waaye waxuñ nag jël réew mi def leen jaam. Ferenk laayu rek, loola neex nga def, loola neex nga wax, ku la neex nga jàpp tëj kaso. Bu ko defee ñu topp ci. Cheikh Omar Diagne nag ñaanuñu intervention ci kenn, dañ ko tooñ. Ku ci dugal sa loxo it di wax ay wax, kenn yónniwuñu kenn. Am na ay avocat, ñu ngi topp yoon, laaju ñu saraxuwuñu, dañ ko tooñ, dañ ko tooñ, gor la bu ñu tooñ. Tooñuñ ko lurul affaire mbiri góor jigéen kese. Waaw, parce que sëriñ si ay ordinaire lañ, moo tax mu jàpp benn doomu sëriñ bi ku bokk ci diina ji, jàpp ku bokk ci diina ji tëj ko ci weeru koor. Niñ defoon Saddam Hussein, rey ko ci biiru Tabaski. Yow nga jàpp Cheikh Omar Diagne tëj ko ci weeru koor, weer wi gën a màgg, nga xam ne weer woowu maam borom Tuubaa ci doon jaamu Yàlla, maam Alaaji Malik, maam Limaamu Laay, maam ma Xalifa Ñas, dégg nga, kilifa diina yëpp bàyyiwuma ci kenn, ba ri Daaru Rilwaan Gàmbi, sëñ Wuli Touré, Daaru Salaam, Sokone, mbit na Baye Maska, ñoom ñëpp dañoo joxoon weeru koor cër. Yow joxoo weeru koor cër, nga jàpp ci Cheikh Omar Diagne tëj ko ci kaso ci weeru koor, ba pare nag ne da ngay dem umra. Macky Sall tooñ nga Sénégal de, dañ la koy wax nag, man dama la koy wax, tooñ nga Sénégal tooñ yu métti. Ñun duñu wax lu bon, daluñ ci sa kaw di wax lu bon, waaye dañuy wax li Yàlla santaane nag mooy dëgg. Qulil haqq walaw kaana muran, al haqq huwa al haqq, al haqq huwa al haqq. Bàyyil réew mi mu dal, bàyyi li ngay def, bàyyil élection yi mu jaar yoon, bàyyil Ousmane Sonko, mënoo ci moom dara, ku Yàlla taxawal la, la la Yàlla séddoon ba ku wax ñu ne Macky Sall, ku wax ñu ne Macky Sall. Amoon na benn mbubb boo xam ne da nga koo ñëwoon di ko sol, mbubb moomu xewoon na ba ñëpp di ko sol, mais toogal xoolal mbubb mi, kenn solatu ko. Ba nga génnee ci la nga waxoon rek la gars yi jël mbubb mi rek dajale ko sànni géej. Sa mbubb moom nga doon sol ba ñëpp xam ko, ba ñëpp xam ko, kenn solatu ko, parce que la nga waxoon nag caa génn. Bàyyil tooñ, yaa ngi tooñ Sénégal. Réew biñ ko yoree nii, lii amul France, amul Italie, amul Espagne, amul Mali gii, amul Guinée Conakry. Xool leen Alpha Condé ak li mu defoon lépp. Troisième mandat mu ne far force danaa ko def, def na ko. Anamu tey ñu ngi koy jàpp di ko yóbbu tribunal, stade ba la fa deewoon ci nit. Troisième mandat bi mu forcé woon lépp dana tees ci kawam. Suñ diggante Conakry motu sax 4000 kilomètres. Gis nga loolu pay ak Yàlla gi. Waxi mag mën na guddee xale waaye du ca fanaan. Bàyyi li ngay def, li ngay def day wala ba ko ci sa kaw de, parce que moomoo nit ñi. Te ci famille bu baax nga bokk, famille ay wàlliyu, famille Haalpulaar, ay ñu set ci nekk. Lii ngay def santuñ la ko.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu, ñu leen di gërëm. Noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.